Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Ama ca lañ nekkoon yàgg ci ba doon faggu ko de. Cër lu nekk dal di wax: man maa defoon nangam, man maa defoon nangam, man maa defoon nangam. Nit ñi dégg. Moo tax ba Yàlla ne du leen laaj, maanaam du leen laaj laaj bu muy wute xam-xam ci ñoom. Di waxit ne duñ weddi lañ defoon. Tey weddi nañ ci yenn taxawaay yi, ndax wax nañ wallaahi rabbina maa kunnaa musrikiina, waaye bañ weddee seen cër yëpp saxal lañ doon def, ñu ngi mel ni weddi gi amul de. Walaw nashaa doonte sooboon noonu la tamasnaa ala ayunihim, kon tey nu silmaxaa leen de. Xamoon ne Yàlla su ko neexoon ak li nga am bët yëpp, bu ko neexoon mu silmaxaa la, dootoo gis dara. Gis nañ loolu ba tey. Fastabaqoo, jëkkante leen, siraata aw yoon de, fa ana yubsiroona, naka ñuy gisee de? Su Yàlla silmaxaaloon bët yi ba noppi ne leen dem leen aw leen ak ci yoon yi, kon naka la ñuy gisee yoon? Kon kenn du gis fenn de. Su neexoon Yàlla ku nekk fa mu toog bu jógee du gis fu muy jëm de. Walaw nashaa doonte sooboon nanu la masax naa nu masax leen ñu di golo de. Su neexoon Yàlla mu masax doomu aadama ji ba mel ni golo, wala mu mel ni mbaam tugal, wala mu mel ni doj de. Alaa makaanatihim, ci barab seen. Ci nit ki toogee di tinkilikoo ko foor foor lu kat, su neexoon Yàlla mu daal di jóg rek di golo, wala muy mbaam tugal, wala mu nekk di. Kon nag Yàlla mi leen def ñu mate ni xamee jëmmi doomu aadama, di gis, di dégg, di soppandiku, mënuñoo sant kooku ba jaamu ko. Lim ne mën naa soppi nit ki mu di golo nag, mu daldi indi dalil. Wa man nu'ammirhu, ku nu dundal ko, an ko sunu jot ko fil xalq ci bind. Te loolu waaw amul werante rek, ku gudd fan ci yéen rek dal di gis ne bindam soppeeku na rek, ci soppandiku. Mënuñoo sant kooku ba jaamu ko. Lim ne mën naa soppi nit ki mu di golo nag, mu daldi indi dalil. Wa man nu'ammirhu, ku nu dundal ko, an ko sunu jot ko fil xalq ci bind. Te loolu waaw amul werante de, ku gudd fan ci yéen rek dal di gis ne bindam soppeeku na rek. Waxambaane yi rafet yi fi newoon ci gannaaw 40 at, léegi ñu ngi màggat mel ni golo rek. Ku màggat rek da ngay delluwaat mel ni golo. Moo Yàlla may def loolu ci mu di liir, gannaaw ga muy ndaw, gannaaw ga muy waxambaane wi catang catang jot daye ci rafet, gannaaw ga muy wéy ba nekk mbañam rus, gannaaw ga muy wéy ba màggat, gannaaw ga mu màggat ba kootoot, ba lu mu rafetoon rafet dafay mujj mel ni golo. Ci man loolu mën da soppi nit ci golo léegi. Afalaa taqiluun, lu tere ngeen xelu, lu tere ngeen xelu xam ne te man loolu mën naa dekkal ku dee bañ gëm ko. Saar wi yett yëf rek lay saxal: wéet ak Yàlla, kattanam, dekki ak hisaab ak mbugal ak xéewal ak yónnee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li saar wi tàmbale woon de, Yaasin wal Qur'aanil hakiim innaka la minal mursaliin. Mu dellu ci nag ci yónnee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa maa allamnaahu, xamaluñ ko moom Muhammad, ash-shi'ra, way. Ñu ne yonent bi waykat rek la, yonent bi Yàlla xamalu ko sax luy way. Wa maa yanbaghi, jàppandiwul way la woon ñeel ko de. Yonent def way sax jàppandiwul ko, moo gën a fasaa lu Yàlla bind. Waaye mën da rabb benn bayt de, mën da soppi sax benn bayt. Su soppee baytu way sax fokk mu soppi, fokk mu soppeeku ci làmmiñam. In huwa déet moom illaa zikrun la rek, alquran la, zikrun waat la, wa quran alquran mu biin mu aji jibde. Su yonent mënoon a way, kon seen lënt bi ñuy wax na alquran way la, kon ñu mën a am fuñ ko wéet. Waaye yonent moom dara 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 la mënul ci way. Mën da mandax benn bayt, mën da nett li bayt ci meloo way. Daana way, daana misaaloo way. Li Zuhayri wax: wa yaatika bil axbaari te tubdi laka al ayyaamu maa kunta jaahilan wa yaatika bil axbaari man lam tusawwidi. Baytu boobu yonent daana ko wax, baytu boobu hadiis la léegi, waaye fa daa wax wa yaatika man lam tusawwidi bil axbaari. Abubakar ne ko Noonu yonent bi wa yaatiika bil axbaari man lam tusawwidi, mu ne lépp benn la. Lu mu xamul fan nag way te moo gën a fasaa ku nekk te jiital xom da mujj fabra moo gën a fasaa. Moo tax moom wa yaatiika man lam tusawwidi bil axbaari lay wax. Su dee ci làkk yaaram rek looloo gën a fasaa, waaye su dee ci way nag loolu man la xawut. Kaab waykatam la, Xasaan waykatam la. Doon nañ xëccoo ñoom ñaar, ku ci ne ne moo dàq way moroomam. Ñu ne nañ laayal ci yonent bi de, ñu ñëw ci yonent bi, Kaab ne ma Xasaan ko dàq way. Yonent ne ku ne na ma déggal wayam. Kaab ne maa wax ne inna rasula la sayfun yustadaa'u bihi muhannadun min suyuufillaahi masluul. Mu ne Xasaan yow la wax. Xasaan ne maa wax ne fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqaa'u. Yonent bi ne Kaab, Xasaan la dàq way. Mu ree ne ko Yàlla wax na dëgg wala maa la naa la seere. Yonent xamul way. Maa yanbaghi jàpp niir way la ñeel ko de. Inu wa déet moom alquran boobu ila zikrun la rek waat la wa quraanun te alquran mu biimu judaa ji bid mbidal ay xatteem de. Loolu saxal na ne yonent bi Yàlla ko yónni, lim dikke du way. Li tum sirangit na nga ragal loo man kaana ka nekk na mu xayyan di aji xelu. Ndax alquran ji ne soo ko jàngee nga waat képp koo xam ne ñi ngi am xel te mooy jullit ñi, te mooy ñi nga xam ne dañuy julli. Waa waye xata dëf bi al xawlu waxal kaafir na ci way wet ñi de, kéefar yi nga xam ne ay ñii lañu amuñu xel nag, te duñ dégg dara ci li nga leen di wax, baatam mbugal ba xëy ci ñoom de. Loolu ci yonent bi la aju. Mu dellu seeti ci tegtali tawhiidam. Awalam yaraw, ndax gisuñu annaa naka nun xalaq naa bind nanu lahum ñeel leen mimmaa amilat ci la jëf na ko ay dina ay kattan sunu anaaman jidikat ba tey, ndax duñ mën a seet ci tegtali kattanal Yàlla ba xam ci ak wéetam jidikat yi mu leen bindal. Te maa ko jëfal sama bopp, amul bokkaale, amul aji dimbale. Jidikat mooy gëlëm ak nag ak bëy ak xar. Boobu ñoom maalikoona way takk lañu laa ci jidikat yooyee. Ma may leen jidikat yooyee ñu moom ko, te ku ci nekk takk na la ma am ci jur. Jaar gay lu ci waaye rëy rëy gétt xam na lu ma am ci ay nag. Borom gëlëm yi noonu, borom bëy yi xar yi noonu. Wa zallalnaahaa, tan tàggat leen, lahum ñeel leen, fa minhaa tukkee ci jidikat ya rakuubuhum ak war seen, wa minhaa tukkee ci ñoom yaakuluuna nañuy lekk. Man Yàlla ma tàggatal leen jidikat ba suñ bëggee war, ñu ñuy war ñu war leen. Suñ bëggee rey lekk, ñu tër rendi. Wala hum ñeel na leen fiihaa ci ñoom manaafi'u ay njëriñ yeneen. Te am nañ ci yeneen njëriñ, mooy suuf maag wabar waag kawar ga. Wa mashaaribu ak naan waaye ak meen soow ma ñu di ko naan. Afalaa yashkuruuna, sant ci ñu xéewalam ci bind lii. Man mi def lii duñ ma sant, xam ne ki def lii kenn la te wéet na te moo yeyoo jaamu. Beneen tegtal ngoog mu ne fang ñu janoog moom. Ñu wax ci fëlëg yi asamaan si am na ñu ko réere. Waaye juri kët gaa ngi, Yàlla leen bindal gëléem ak nag ak bëy ak xar. Yàlla leen tàggat ba soo bëggee war jàpp war, soo bëggee rey jàpp tër rendi, soo bëggee ratt taxawal ratt. Suñ dund yaa ngay am ngirte la, suuf ma, wabar wa, kawar ga ak soow ma ngeen di naan. Loolu yéen a ko def. Tàggat gi mu tàggat jidikat yi takk na seeni safaan pour nga xam ne Yàlla leen tàggat. Soo bëggoon a jàpp njamala ci àll ba wala ñay, da nga xam ne gëléem Yàlla ko tàggat de, su ko tàggatu doon doo ko mën a jàpp. Soo bëggoon a jàpp kooba ci àll ba, da nga xam ne nagu Yàlla ko tàggat de. Soo bëggoon a jàpp kéwél wala badon wala mbill, da nga xam ne bëy xar Yàlla leen tàggat de. Xataa soo bëggoon a jàpp cokkeer wala naat, da nga xam ne ganaar gi su ko Yàlla tàggatu doon doo ko mënal tus de. Moo duñ sant xéewal ak Yàlla. Ba taxasoo ñu jàpp min dooni laay lu Yàlla nag alihatan ay Yàlla. Yooyu yëpp ñu wàcc fi Yàlla nag, dem sàkk xërëm yi ñuy jaamu. Laa lahum boo ñoom, laa lahum ndax ñoom ñun soroona def na tere leen mbugal.
Laa yastati'uuna xattan ci ñëw nasrahum ndimbal seen woom ñoom jundun ay lël lañ lahum yu ñee leen moo baroon yu ñu teewal ànd ak ñoom fa safara de. Yooyu yëpp ñu wacc fi Yàlla mi def loolu dem sàkk ay xërëm di leen jaamu. Su amoon xol xolam dana tàng lool moom Yàlla. Te yooyu ñuy jaamu duñ dara, mënuñ leen a defal dara, mënuñoo defal seen bopp dara, waaye ñoom ñëpp danañ ànd ak seen Yàlla ñëw dugg safara te duñ ko mën a faj de. Balaa yow suñ ko bu jàq loola yow Doomu aadama fi gën a ñàkk solo nag. Manam yépp ñu ngi aju ci man manab Yàlla rek, lu Yàlla defut dara la ci moom. Te doomu aadama njël beenam lan la? Ndoxam maniyu rek. Mujjam lan la? Médd rek, ñu ñëpp seexlu. Ci diggante bi itam fu mu toog ay tojalang ci biitam. Doomu aadama waxuma dara, waaye su toogee ay fan sanguwut sax daldi seexlu boppam. Loolu moo la won ne doomu aadama war da rëylu de, fooram gi yëpp day borom bi rek ko fooral. Waaye gémmiñ gi sax soo amee bésab lëm nga lax ndikuwuloo sa kiwuloo sa gémmiñ sax di la xasew, sa bët noonu, sa yaram yëpp boo sanguwut di xasew ak ab tilim, foo tollu ay tojalang ci sa biir, te ci medd nga jëm, te ci mani nga jóge woon, loo rëyee amula benn fooraay lu mooy gëm Yàlla topp Yàlla rek. Allati Yàlla mi nga xam ne jaala bind na mu lakkum ñeleen mina sajari ci garab laxdari gade aji tooy naaran safara. Doomu aadama safaraa ngi ci moom, bu meree nga koy xam, wante su fekkee xam-xamam jotiwut foofu na seet garab gu tooy, garab gu tooy boo ci forforoo rek safara dal di ci génn. Garab gaa ngi tooy, ndox a ngi ci yaramu garab gi, te xob yaa ngi tooy, te terewut safara ngi ci ndox moomu ci garab gi, Yàlla nga ko booleeg safara ci garab gi ci wenn waxtu. Te mën loolu mën da dekkal ku dee. Te nam defe safara ca garab gu tooy ga te dàqwante wut ak ndox ma ca nekk, noonu la defee safara itam ci jëmmi doomu aadama ji. Safara ci garab moom mën nga koo xam boo foroforo léegi, bantab kuréel soo ko tegoon léegi fa moroom ma di ko ca foroforo, safara fay dal di juddu léegi. Ñun def nañ ko ba tey. Fayta am la fekk tooqi doona da ngeen taal minu tukke ci moom. Su ko defee rek nga dal di taal ci safara woowu nga xam ne mi ngi génne ci garab gu tooy gi. Ni mu defee safara ci garab googu, noonu la defee safara itam ci sa jëmmi bopp ji. Moo ki mën a boole ndox ak safara ci jenn jëmm te duñ yëgoo, kooku mën da dekkal ku dee. Awalaysa la fii addeet kaaka xalaqa bind na mu samawaati asamaani juróom yaar wal arda ak suufi juróom yaar bi qaadirin muy aji àttan alaa an yaxluqa bu mu bindat mislahum cam seen. Moo ki bind asamaan si tiim ñu, bind suuf si ñu dëkkee, ci bind yaar yu rëy yooyu mën da bind lu toll ni doomu aadama rek ci tuutaay. Bale anaam tontuñ ko mu tontu boppam. Oo moom alxalaaqu mooy aji bind, alaalimu mooy aji xam lépp la. Kooku xam-xamam amut dayo, kattanam amut dayo, lu ko soob rek loolaay xam. Innama amruhu naka mbiram iza arada ndem na mën a mu shay'an amal ak lépp an yaqoola mooy mu waxat la ñeel ko ku nekkal fa yakunu te moom dana mu nekk de. Buur boobu lépp lu mu bëgg a amal rek kun lay wax de, mooy borom kun fa yakun. Wa subhaana alladi tudd na ma sell ak buur ba nga xam ne yedd yi aji nekk la ci kattanam malakootu kulli shay'in nguur ak lépp lépp. Pour jamono def na delloo leen lay ngeen jëm ko moom leen. Tudd naa sell ak Yàlla mi nga xam ne nguur ak lépp lépp ci loxoom la nekk, te ci moom ngeen dellu jëm de. Naa dégg ngeen li tax yonent ne lëf lu nekk am na xol, xolab alxuraan moo di Yaasin. Yaasin a ngoog mooy xolab alxuraan. Diina sos-sosab diine gëm Yàlla ak wéetam, gëm yonent bi ne Yàllaa ko yónni, gëm alaaxira, xam ne danga dekki ñu hisaab la fay la sa jëf dem xiw la ndem ay. Yett yooyu rek mooy diine yépp. Yaasin bidal na ko bidal goo xam ne moo raw wépp saar. Moo tax ñu ne lëf lu nekk am na xol, xolab alquran mooy Yaasin. Moo tax yonent bëgg na ne jàng leen Yaasin te seeni niiw. Nit boo xamee ne dara desul lu mooy ma ngay dee, Nga xam ne néew na doole, mënatut a def dara, amul lenn cëram loo xam ne mën naa jeexital ak ci dara, làmmiñ wi sax dafay lott ci wax. Bu boobaa soxla na nag gëm Yàlla ga gën a dëgër. Te suñ jàngee fi moom Yaasin, di lee mënu ko jàng sax, suñ jàngee fi moom Yaasin mu dégg pas-pas yi nga xam ne tey Yaasin làmboo na ko ci wéet ak Yàlla, ci dëggub yonent bi, ci dekki ak hisaab, loolu dana ko yokk gëm Yàlla. Moo tax ñu bëgg jàng Yaasin ci kuy dee. Koo xam nag ne Yaasin mooy jàng na Yaasin ci mujj ak dee am, dañ koy nandal, Ridwaan dafay dal di ñëw jox ko naan gu jóge ci aljana, mu naan, xam ne bu muy dee ma nga mandi, suy dugg ci bàmmeelam ma nga mandi, bu nekkee ci bàmmeelam ma nga mandi, buy dekki ëllëg it ma nga mandi, buñ koy fang itam ma nga mandi de. Yaasin a ngoog, lépp luñ ko jàngee rek muy loola. Yaasin ci jaam bi daal wàcc waaye kun ci borom bi. Suratu wa saafaati, saaru wa saafaati makkiyatun, ko jag Makka la, mi'atun 100 la, wa isnaani ak ñaar, wa samaanoon ak juróom-ñett fukk aayatan ci kaate. Bismillaahi, sa sama wax sama ci tudd bu rahmaani ka daaji xewal mi daa fu ñëpp ci àdduna yaa rey mi ka daaji xewal ci daal ci àlaxira. Wa saafaati géñe na ma malaaka yi di way sàppe ci jaamug Yàlla, safan ak sàppe. Géñ naa ci malaaka yi nga xam ne ña ngay sàppe rek di jaamu seen borom. Xal si nañoo waxal seen bopp ci saaru yi ne inaa la nahnu saafoona wa inaa la nahnu musabbihuuna. Fa zaajiraati géñ na ma malaaka yi di way jàjj niir ya zajran ak jàjj de. Xiin yi ay malaaka leen xamee di leen sàmm ni sàmm bi sàmmi juróom. Bu ko Yàlla ne tawal ca barab sàngam mu màng niir ya, bu bëggee taw foo xam ne waaw bokkut ak fañ ko digal, nga dégg malaaka ma xaj ko, mooy man yooyu ngeen dégg. Fa taariyaati géñ na ma malaaka yi di way jàng alquran, way jàng ya sikrana alquran de. Géñ naa ci malaaka yi jàng alquran wala géñ naa ci nit ña nga xam ne ña ngay jàng alquran de. Yetti ngéña ngoog yépp mën naa am lenn lay melal wala ngéñ gi ci nekk ak la muy melal de. Saafaati mooy malaaka yeen xal dinaa ñëw, inaa la nahnu saafoona ca mujj ak saaro. Zaajiraati di malaaka yi nga xam ne ñooy jajj nit yi nga xam ne ci la wërsëg mbindeef yi nekk. Taariyaati di mbooloo ya nga xam ne ña ngay jàng alquran. Yooyu wax ne àddina si de, soo xamee ne jaam yi mooy nañ Yàlla ba mooy duusu ci jaww ji ba nga xam ne njanaaw yi dinañ gëlëm ci jaww ji, jën yi gëlëm ci biir géej gi, asamaan dafay xotteeku, lii moom dootu ko seetaan, suuf ne dafay mokk ak dojam yi. Du tax ñuy merloo borom bi nii. Su ko defee malaaka yi ca péeb Yàlla ba nag ñooy balu Yàlla, di balul ñi ci suuf ba meram Yàlla moomu waaw séex. Su ko defee mbindeef yëpp delluwaat ca seen jàmm. Lii malaaka ñoo amee magasin taw yi, amul menn at mu gën a taw sa morom, waaye réew mu mooy rek Yàlla jël seen ab taw yóbbu ko ci meneen réew. Su ñëpp bokkee mooy mu hebal xiin wi ñu dem taw yi ci géej gi wacc nit ñi. Waaye at mu bari taw ak at mu bariwut taw amul. Benn natt la, at mu ne dana taw la mu war a taw, waaye li ca manqué rek bakkaat yi nit ñi moo ko manqué loo. Bi nga xamee taw nag mooy buntu wërsëg. Wa fi samaa'i rizqukum wa maa tu'aduuna. Malaaka yi nga xam ne ñoo amee loolu moo tax Yàlla di génn ci ñoom ak mbooloo yi nga xam ne ñu ngi jàng alquran. Yàlla dana merati ba asamaan bëgg a xotteeku, suuf bëgg a mokk. Genn gone jàng rek ci jàngu alquran, jàng qul huwallaahu ahad masalan wala laaya rek, Yàlla daal di fiixal.
Moo tax ñetti kuréel yi nga xam ne ñoo tere àddina jeex ba léegi, malaaka yi koy sabaaral ba meram féex, malaaka yi am wërsëg yi ba nit ñi mën a dund, jàngkati Alxuraan yi nga xam ne ñu ngi jàng Alxuraan ba tax Yàlla waaw féexal meram wàcce yërmandeem. Géñ na ci ñetti kuréel yooyu. Lam doon géñ nag, ngéñ suñ ko bëggee saxal, inna mooy ñëw ca tontu la. Inna ilaahakum naka Yàlla seen la waaye dum kenn la de. Li Yàlla doon géñ yëpp nag mooy Yàlla kenn la de. Ngéñ Yàlla ngoog moom ci mbindeefam lay géñ, waaye moo jagoo loolu. Jaami Yàlla yi nag ñoom suñuy géñ ci Yàlla rek lañu war a géñ de. Ñun sañ ñoo géñ ci mbindeef. Moo tax ñoo gën a dëgër xalqan ci bind am man xalax naa am ñenu bind ci malaayika. Laaj leen ñoom ñi wax ne mënuma dekkal ku dee, moo bind nit ki ak bind malaaka li ci gën a yomb. Jibril rek waxoon nañ démb ne 600 mbagg la am. Asamaan si ngeen di gis ak suuf yi ak liñ lamboo ci kéemtaan. Innaa naka nun xalaqnaahum bind na leen de, bind nañ leen ñoom doomu aadama min ci ñu tukke ci ban laa si bin bu daa ji taq ci loxo. Te man Yàlla maa bindoon aadama mu bàyyi ko ci ban boo xam ne dañ ko mooñ muy taq ci loxo. Noonu la meloon. Gannaaw bi mu mujj di njundat am yàpp ak deret génn ci lam nekkoon di jamaat. Ci man loolu mën da dekkal ku dee. Bal bayit ajib te yéemu nga yow yonent bi. Waaye sarana ñoom danañu reetaan de. Yow yaa ngi yéemu dof gi xéefar dof bay weddi Yàlla, waaye ñoom itam ña nga lay reetaan ci yéemu googu nga leen di yéem de. Wa iza zukkiroo ndem waa def na leen laa yazkuruuna waadi tuñu suñ leen waadee duñ waadu. Wa iza raaw ndem gis nañu aayatan kaawteef yastasxiruuna danañu yëjji ko. Wàcc na ba nga xamee ne Quraysh ne nañ yonent ñun duñ la gëm mukk fee xottiwu la weeru Badar wi de mu xotteeku ñaari xotteeku yaar yëpp daanu ci Makka, bii dal ci ndeyjoor Abi Qubays, bii dal ci càmmoñam. Abi Qubays nekk seen diggante, soo defu loolu bu noppalul bu ñu waadati duñ gëm. Yonent dal di taxaw o Sidina Ali Fatimatu Hasan ak Huseyn ne su ñaanee nañ wax amin, muy ñaan ñi wax amin, weer woo ne toj ci xotteeku daanu ci Makka de Abi Qubays seen diggante yaari toj ya. Ñu ne sihrun mustamirun, ñu ne njabar la, balaa ñu ko gëm daal ba te doxkat yi jógee ci biti réew ñëw ñu laaj leen ndax gis nañ ko ndee. Su fekkee ñun rek ko gis ñu xam ne Muhammad dafa muur suñuy bët rek jabar ñu, su fekkee ñëpp gis nañ ko nag ñu xam ne dëgg la. Gox bu nit bàyyi ko rek buñ ko laajee ñu ne gis nañ kéemtaan, gis nañ weer wi toj yaari toj yëpp ñëw daanu ji Makka. Ñu ne sihrun mustamirun, njabar la gu daj àddina si. Ñu ne wàcc na ci Rukaanata. Rukaanata waaye mbër la woon ci Quraysh moo xam ne daana lal jarab xar rek teg ca tànkam ne Quraysh yëpp ñoo leen su ngeen yëkkatee sama tànk rek ma jox leen 100 gëlëm. Ñëpp daje ca der ba jéem a randal tànkam rek duñ ko mën. Ñun laa noon doole. Yonent yi doxantu ci àll ba fekk ko ci gannaaw doj ngi ñuy sàmm ay gàttam. Yonent ne ko Rukaanaka doo gëm Yàlla? Mu ne ko man. Mu ne ko waaw. Mu ne ko man de balaa ma laa gëm rek ñu bëde, soo bëdeeg man daan ma daal ma gëm la. Def na ne booba loolu mustahil la. Yonent ne ko ñëwal. Mu ñëw, yonent song ko, xenu ko, dóor ko ci suuf. Mu ne mu gis ci moom doole joo xam ne musu ko gis ci mbindeef. Mu ne ko loolu du tax ma gërëm la, ma loolu du tax ma gëm la. Ci garab gale hoy si wut la sooy boo xam ne man duma la hoy si. Yonent ne ko demal ca garab ga nga ne ko mu ñëw woyu ma. Rukaanata dem ca garab ga ne ko Muhammad ne nga dem woyu ko. Garab ga dal di guddeeku, jël banqaas ya samp ko, ren ya féete kaw muy def bëf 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 ba ci kanam yonent. Ne ko labbayka yaa sayna man waafal maxtar, xoyu naa la yow taarab ku ñëwal pencam Yàlla. Mu ne ko duma gëm lu may wata delloo fa mu newoon. Yonent ne ko dellul fa nga nekkoon. Garab ga dellu fa mu nekkoon, dellu taxawat nam taxawewoon. Mu ñëw Makka ne Maa ngi bàyyi ko fii ci gën a jabar ci àddina. Nettali lam gis ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom lay wax way saaraaw ndem gis nañu aayatan kéemtaan muy xotteeku weer wa ak dox ak garab yi yëpp. Yastasqiruuna ñu yéji ko. Wa qaaloo te ñu wax in haazaa dee li lay ilaa sihrun nara njabar la mu biinu gu daa ji bidde. Ñu dellu wax ne ay saamit naa ndem deenanu bokku naata nekk turaaban di suuf waaye saamanta di yàq inaa naka nun la ma bon soona ñu dekkal la ñoom. Suñ dee ba funux Yàlla mën nañoo dekkalaat. Ah waaye léegi loolu mënula am. Nit ku dee ba funux kay koo kay jeex na. Suñ dee rek jeex na. Ah baaw naa i kay bàyyi sunu la waroon nañu di way jëkk. Waxuma suñ bàyyee deewoon bu yàgg. Ñooñu ana ku leen mën a dekkal? Yàlla mën na leen a dekkal. Xul waxal naam waaw waaw. Def na dekkal leen wa antum te yéen daaxiroona way torox ngeen de. Daañ leen dekkal ngeen torox tot. Te inamaa yéen naka moom jekki sajratun xaaju la rek waaye da guddi benn. Te isaam te la fekkum ñoom yéen trop danañu seet. Dañuy toog rek Israfil xaaju rek ñëpp teew pencam Yàlla de. Kéefar yi nag dañuy torox tot. Gis nga ku la defal lu baax nga def ko lu bon ba nga teew ci kanamam na ngay ruse. Moo tax ñoom bu ñu dajeek Yàlla dañuy torox ba ne tot. Ndax ci leen sàkk xéewal leen defal leen lu baax ba noppi ñoom xam nañ ñaaw te weñ doxalee seen diggante ak moom. Ci bii daana wax waa sawaata in xufirat. Ci bii daana wax ne ñaaw na jeeg rek di la Yàlla baal nañu sax mooy Yàlla. Waqaaloo wax nañu ne waqaaloo tañ wax ca pencam Yàlla nag yaa way la naa est-ce que nag xalaku sunu asa bi le bés yow mu diini mooy pencam Yàlla. Asa bi le bés yow mu fasi mooy bésam fasale diggante mbindeef yi de. Ndekete hoo pencam Yàlla mi Muhammad doon wax ndekete dëgg la ñëw nañ ci. Wur ne uxshuru fangaleen allasina ñaaña salamoo tooñ nañu ci sàkkal Yàlla bokkaale wa azwaajahum ak way lëkkoo seen ñi ci seytaane ya leen doon réeral wa maa kaanu lañ nekkoon yaa bëggoon di jaamu ko min doon laay dul Yàlla. Fa doowum tegtal leen leen fa doowum màng leen leen ilaa siraatil jahiimi jëm ci yoonu safara leen waqifuhum taxawloo leen nag ca kaw siraat. Innahum naka ñoom mas'uuluuna ñu laaj lañu def ñu fang yéefar yépp jëme jaanoo nag. Daañ leen taxawal nag ci pomab siraat laaj leen lépp luñ mas a wax luñ mas a def. Ña nga leen di wax naa malakum ana loog yéen laa tanaasaroona ba dimbalante wu leen. Yàlla nga leen di yedd nag naa leen waaw yéen doomu aadama kay seen baax moo doon bu jafe-jafe ñëwee ngeen di dimbalante moo lu ngeen di nekk te ngeen dimbalante fii ci mbugal mi wàcc ci yéen. Bal baytuhum ñoom al yawma tey mustaslimuuna wa yawmatu lañu de tey ñoom ñëpp jébbalul nañ Yàlla torox tot kenn jéemu dara de lañ waroon def ba ñuy dund. Wa aqbala te jublu ba'duhum ñenn seen alaa ba'din ci ñenn yatasaaluuna danañu yeddante. Ña ngay yeddante nag ku ne na sa morom man lu ma mas a dugg yaa ma ci dugal mu ne de mukk yaa bewaloon sa bopp. Xaaloo wax nañu ne innakum naka yéen kuntum nekkoon ngeen saatun naa di dikkal nu anil yamini ci wàllu ndeyjoor ak càmmooñ yépp. Yéen ñu daa dikkal ci wàllu gu nekk. Bu ñu bëggee dëggal bëgg a topp yonent bi ngeen fekk ñu aaye ñu. Xaaloo wax nañ ñoom ñu topp ña bal bay lam takkoonoo nekku leen woon moom di way gëm. Su ko defee sang yee na leen mukk ngeen a weddi woon nañ ñun rek. Wa maa kaana nekkut lanaa ñeel nu aleykum ci yéen min sultaanin kattan. Ñun dañoo amoon kattan luñ leen di note. Dañ leen a woon ci weddi rek mu neex leen yéen itam ngeen weddi nag ñun. Bal bay kuntum nekkoon ngeen xaw man diw nit taa nee nañu di way daw de. Fa xaqata war alenaa ci nun xawlu rabbinaa waxi borom sunu. Fii la am la na jahannama. Innaa naka nun la saa'iquuna way mos nañu mbugal mi ànd ak yéen de. Fa axwaynaakum bewal nan leen. Innaa naka nun ku naa nekkoon noonu xaawina di way bew. Ñoo leen bewaloon ci seeni wax naam. Ndax ñu itam dañoo bewoon. Bañ bewee yéen itam ngeen ànd ak ñun bew rek. Buur ne fa innahum naka ñoom yow may sin bésab keroog ci laa bi jëm bugal ma mustarikoona way bokkaale lañu de. Keroog Ki doon réeral ak ka doon topp yépp ñooy ànd ca mbugal ma de. Innaa naka nun kasaalika kem nin faye ñi le najalu nafalu la ñuy def bil mujrimiina ca way weddi ña de. Noonu la Yàlla def ak ñoom. Saa bi mat ba ñëpp ca mbugal ma de. Innahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañu iza qiila ndem waxeef na lahum ñaa leen laa ilaha illallahu, laa ilaha illallahu, yastakbiruuna ñu rëylu ko de. Di leen dugal ci mbugal ngoog nag. Dañ daa def suñ leen ne wax leen laa ilaha illallahu, ñu rëylu ko wax de. Yonent ne wax leen laa ilaha illallahu balaa ñoo dox seen diggante ak moom. Baatab tawhiid a ngoog, ku ko wax wéetal nga Yàlla. Baatab lixlaas a ngoog, ku ko wax sellal nga gëm Yàlla. Kalimatu tayyiba ba mu doon wax a ngoog, kalimatu sidqi bi muy wax ci léegi mi ngi. Kalimatu shahaadati mooy turam. Muusa déey na ak boromam ne ko yow sama borom, xamal ma mbóot moo xam ne moom laa lay tudde de. Mu ne ko waxal laa ilaha illallah. Mu ne dama bëgg nga jagle ma loo xam ne man nga ko jagle de. Mu ne ko Muusa, waxal laa ilaha illallah. Mu ne ko loolu ñëpp a koy wax, man lu ma jagoo laa bëgg. Yàlla ne ko yow Muusa, waxal laa ilaha illallah. Ne ko baata ngoog boo xam ne ku ko wax benn yoon, suñ jëloon asamaani juróom yaar ak suufi juróom yaar ak xaras ak kursi, teg ko ci palaat ci bastul, fa baat bi teg ko ci beneen palaat ba, baat ba lëng leen de. Moo tax yonent ne yéen ñëpp da ngeen dugg aljanna lu may ñu bañ. Ñu ne ko aljanna ku ko bañ? Mu ne ku wax laa ilaha illallah rek da nga dem aljanna. Ku ko bañ a wax nag, koo ko bañ aljanna de. Yonent doon na dem ànd ak Muaaz ibn Jabal, ne ko yow Muaaz. Mu ne ko xuyu naa la yow yonent Yàlla. Mu ne yow Muaaz ibn Jabal. Mu ne xuyu naa la yow Muaaz. Mu ne xuyu naa la yow yonent Yàlla. Xam nga luy xaq Yàlla ci jaamam yi? Mu ne Yàlla ak yonentam moo ko xam. Mu ne ko xaq Yàlla ci jaam bi mooy jaam bi wax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Xam nga luy xaq jaam yi ci Yàlla su fekkee wax nañ baat boobu? Mu ne Yàlla ak yonentam a xam. Mu ne ko xaq jaam yi ci Yàlla suñu waxee baat boobu mooy mu dugal leen aljana, musal leen ci safara de. Mu ne ko ma dem jotal ko nit ñi ndax ñu kontaan. Mu ne ko bu leen ko jotal ndax bon dañ ci sukkandiku ba bàyyi jaamu Yàlla. Muaaz jékki bay dee, mu soog koo nettali de, ne nettali na ko ngir ragal bakkaatab nëbba xam-xam. Baat boobu laa wax ne dégguma ko. Na ne yonent ma jotal ko, yonent ne ko déet. Gannaaw ga mu jotal ko ngir ragal am bakkaat. Naka lay ragale am bakkaat ci bañ ko jotal te yonent aayoon na ko ne ko bul jotal. Wa yaquluna danañu wax ay naa naka nun la taarikoo aalihatina, way bay ay Yàlla suñu lañ. Saahirin ngir ak way aji way majnuun ku di kuñ jinneel. Daañu wàcc suñu Yàlla yee ngir rek topp waajoo xam ne woykat la te jinnee ko jàpp. Buur ne bal be jaari kenam bil haqq ci dëgg. Wa saddaqa te dëggal na mu almursaliin ñu yónni ñi. Déedéet, kii kay du ta woykat du jabar. Kii kay ab yonent bu dikk ak dëgg la goo xam ne dëggal na yonent yee ko jëkkoon. Teewoon moom it dikke loolu la dikke de. Innakum naka yéen la saa'iqul azaabi, way mos ngeen mbugal la li mu mari aji métti de. Maa tujzawna defut fay leen illaa maa kuntum dara pay la ngeen nekkoon taamaloon doon jëf ko. Illaa ibaadallaahi ndara jaami Yàlla ya al muxlasiina ñu di way gëm. Lu mooy jaami Yàlla ya nga xam nag ne ñoom gëm nañ Yàlla, ñoom Yàlla dana leen fay. Ulaayika ñeele gaay lahum ñeel na leen ca aljana rizqun wërsëg maalum mu di wuñ xam de mooy suba ngoon. Fawaakihu ay poyteef wowum te ñoom mukramuuna ñuñ teral lañu de. Fi jannaati na'iim ci aljana xéewal ala sururin ci kaw gi lal mutaqaabiliina mbir mu ngi way jubloo kenn du gis sa dox ak morom de. Ci taafu def na wërale alayhim ci ñoom bi kaasin ci gobleet min maa'in ci sàngara su daaji bala tukke safa tukke ci aljana de. Ñu ngi leen di wërale gobleeti sàngara soo xam ne waaw ma ngay ball ca aljana.
Bokkut ak sàngara si àddina si nga xam ne ci meññet yi lay jógee. Waaw, ku ko naan mandi xaañaan sa bopp di métti. Saa sàngara moom fay ball rek ci aljana. Bay ba mbit mu aji weex te dafay weex tal la sa tintu di aji neex di saari bi na ñeex way naan ñi. Soo sàngara moom dafa neex, wuuteeg sàngara si àddina si moom defe naa dafa weex. Ku ko naan rek nga gis mu waaw gañe. Ku ko naan tàggoo sa sago, ku ko naan xam xaañaan sa bopp di métti, yooyu yëpp fépp sàngara si aljana de moom dafa neex de. Laa fiha déet yaa ji nekk ci moom xawlun yàqute xel. Naan sàngara si aljana moom du tax a mandi sa xel di yàqu. Wala hum déet ñoom yun safuna dee fi xaañaan loo leen, wala yun safuna dee fi mandal leen xanaa jële ca sàngara sa de. Te itam duñ ko naan ba mandi tàggoo seen xel, duñ ko naan itam ba xaañaan am bopp buy métti de. Waaye ndoom aji nekk la fa ñoom xaasiraatu tarfi, jongoma yi di way jàpp ay seet seen ci seeni jëkkër, te dañoo am jongoma yoo xam ne dañoo rafet te duñ xool lu muy seen jëkkër. Wuteeg jigéeni àddina, ku ci nekk lu jëkkëtam foor foor dana xool keneen ku ko gënal jëkkëram de. Jigéeni aljanna moom kenn du xool kenn lu muy jëkkëram. Yéen ñu di way gëtu de, te seeni bët dafa rëy. Kaar na hun na daanaka ñoom bay bu nen baa lañ mag noonu guri guñ suturaal ci dungam de. Nena baa boo xam ne ma baa gaa ngi koy tàmbalee nen, waaw, ba muy tàmbalee feeñ leer weex tàll, waa xaw a xonq ndax pëdd maa nga cay fëlet ca xott wa na muy rafete. Waaw, mu ne noonu la jigéen ñi aljana di rafete de. Waaw, ñu day def lu ko xéer de. Waa aqbala te jublu baadoom ñene seen ala baadin ci ñene yeta saa di laajante. Ñooñu aljana nag di laajante: waaye yow fàtte nga bañ ne jaadu na? Waaw, fàtte nga bés sangam bañ xiifee? Waaw, kii ne man fàttaliku loolu, man mosuma jóg fii. Waaw, fàtte nañ ñeneen ñoom, fàtte nañ ko xaat ne mosuñoo génn aljana, fa lañ juddoo. Gaa yoon ca saaru Kahfi nag seen xasa ñëw na. Ñaari doomi bàyyee kawe di xoona ak gëm seen waxtaan wa mujjantal baa ngi. Xaala wax xaayilun aji wax minum ci ñoom inni naka man kaana nekkoon na li ñeel ma xarinun aji àndaale, yaqulu ko dana mu wax li ñeel ma ay naka naka yow la minal musaddiqina aji nekk nga jëwee dëggal ñe dekkee. Man de waaye amoon naa sama mbokk ci àdduna mu doon weddi dekki, di ma yedd naa ma ndax bokk nga ci ñi dëggal dekki. Ay tamit naa de deenanu bokku naa te nekk turaaban di suuf mooy saaman te di yàq innaa naka nun la madinoona ñuñ fay lañu. Suñ dee ba funux daañu dekkalaat hisaab ñi duñu fay. Xaala wax aji wax jooja nag: alantum ndax yéen ñooñu aljanna muttali'una wa yurndu ngeen ànd ak man, ndax du ngeen ñëw ñu yurnu ji sama mbokk moomu ba xam luy mujjëm? Àndaaleem yi mu koy wax ci aljanna fett ni ko ñun seetuñ, moom nag mu yurndu doomu baayam booba doon weddi dekki, seen ko ci biir safara nag. Fa tala atam yurndu moom ci palanteeri aljanna, faraahu tam gis mbokkam ma ci sawaaye jahim ca digg jahim de. Mu seen mbokkam ma ma nga ca digg safara nag, lakk ba ñuul kuk. Xaala mu wax ne ko ma ngi koy reetaan nag, foofu la reetaan jote. Tallaahi ngeñal Yàlla, in kitta naka jege woon nga la tur di di alak ma de. Mu ne ko kaw teef ba nga may weddi loo dekki, ndekete woo xaw nga ma alak de. Walaw laa ni'matu rabbi, dugante ko nag xéewal ak borom sama ci gëm Yàlla, la kuntu kon tey ma nekk minal muhdarina ci ñuñ teewal ñu ci safara si de. Te taxutoon ak li ma Yàlla xéewal ma gëm Yàlla, kon ma nekk ak yow tey ci safara de. Daal di tëj palanteeram nag, del si ci mbokkam ci aljana. Ñoo ngay waxtaan nag: afa maanaanu déet nun bi mayiti nag ñu di way dee, illaa mawtatanaa ndara dee sunu lu laaga dee aji jëkk. Mooñ naa moos dee moom dootuñu fa jaar mukk laa dina dee gañ deewoon ci àddina rek.